أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل المرسلين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk mi, yow mi déglu waxtaan bi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min axadin yamuutu illa nadima. Qaalu: wa ma nadimatuhu ya rasulallah? Qaal: in kaana muxsinan nadima an laa yakuuna izdaada, wa in kaana musii'an nadima an laa yakuuna nazaa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax foofu ne amul kenn ku faatu te amul lu muy rëccu bu demee bàmmeelam. Saxaaba yi ne ko: ki faatu lan mooy li muy rëccu yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam? Sallallahu alayhi wa sallam ne leen: bu fekkee ku daan def lu baax la, dina xeeb lim daan def bay rëccu lu tax dolliwu ko woon. Bu fekkee ku daan defub sofaan la, dina rëccu lu tax teelu ci woon a génn. Mbokk yi, xadis boobu lu mat a setantal la, lu mat di bàyyi xel la. Loo dëkke dëkke def lu baax fii ci àdduna, faawu boo deeyee di nga xeeb li nga daan def lépp. Te boo defee lu toll ne fépp suuf ci ñaawteef fii ci àdduna, boo dee di nga rëccu loo ko doon defee. Ñu dégg ci ne dañuy nelaw rekk, waaye ku dee yow, boo dee ci ngay xam dëggi dëgg li la indi ci àdduna, dara dootu la ump. Di nga xam ne fa ñu jëm ëllëg lu baax du fa doy. Di nga xam tamit ne lu ñaaw du fa tuut ak lum la nuru nuru lu xeebu fii ci àdduna. Kon jullit bi war nay xalaat bu baax ci ni muy dundale ay waxtoom diir bi muy nekk àdduna, ndax bu fiy tuxoo di ñibbi àllaaxira war a jàkkaarloog boroomam, faw faw mu am lu muy rëccu ci ni mu nekk woon fii ci àdduna. Waaw, segam ki dëkke woon jëf yu baax dina rëccu ak ñàkk a def lu ëpp li mu def. Kon ki sànk ay waxtoom ci defub sofaan, nu aw naqaram akuk rëccoom war a mettee. Senn saa ci sa dund lu mu tuuti tuuti, bu wéyee te defoo ca genn topp Yàlla, bu ëllëgee di nga ko rëccu te di nga ca am naqar wu kenn mënta misaal. Buñ la koy wax nag doo ko gëm, waaye boo faatoo lépp leer la. Xanaa seetantaloo li la Yàlla wax: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bu ma bindee jinne ak nit ñu jaamu ma dong nga tax. Laneen li mu sàkk lépp nag yow nit a tax, ngir sag jaamu ko moom subhanahu wa taala. Temps ak espace bokk ci yooyu mu sàkk, muy jamono ak barab. Kon benn seconde ci temps bi waruta jàll te yóbbaalewu dara ci li la fi indi, muy jaamu Yàlla. Amut fenn foo war a taxaw ci barab yi te séedewut dara ci li la fi indi, muy jaamu Yàlla. Ngën ngi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: ma min qawmin yajlisuuna majlisan fa lam yadkuru Allaha illa kaana alayhim tiratan. Amul ñenn ñu toog ci jataay te jataay booba tudd ñu fa Yàlla, lu dul ne ëllëg dinañu rëccu jataay booba. Nañu settantal bu baax loolu ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boobu. Dafa wax ne jataay bu ñu tuddut Yàlla, seeni borom dinañ ko rëccu. Loolu la wax. Kon bu ñu settantale, mën nañoo xam ne jataay boobu muy wax mënees na fa bañ a def benn ñaawteef, di fa def lu dagan lu Yàlla terewut, te teewut ñuy rëccu jataay boobu. Ndax lan? Ñàkk a nekke tudd Yàlla ci jataay ba. Waaw, kon ndax yéen a ngi xalaat ci jataay boo xam ne lañu fa nekke mooy moom dafa ñàkk fayda, amul benn fulla ci boppam, jëkkëram ji nga xam ne du yendal du fanaanal, ku woddu lay bañ a gis, mu ne xóottu toog rek mel ne ku amul fu mu jëm.
Ndax yéen a ngi xalaat ci jataay boo xam ne lañu fa nekke mooy: ah, moom de xanaa jëkkëram defalu ko dara, miin xewam gii xanaa menn mbubb mi rekk la am. Ndax yéen a ngi xalaat ci jataay boo xam ne lañu fa nekke mooy ñaareelam bi wala ñetteelam bi wala ñeenteelam bi mu jël teg ko ci kaw ñépp, dama yaakaar ne da ko tëyu, man de lii duma ko nangul kenn ci àdduna. Ndax yéen a ngi xalaat ci jataay boo xam ne lañu fa nekke mooy moom dafa ñàkk fulla, mel ne du góor, am nay moyen te mënta fexe ba weesu bennam bi, te moom kat toggut, yëkkut, fóotut, balewut, ay mbindaan yu doy sëkk lañ ko wutal, xawma sëriñ bu fa jaar waaye foor na. Ndax yéen a ngi bàyyi xel ci jataay boo xam ne lañu fa nekke mooy moom de jaaxal na ma, gorut yettut, te foo ko fekk day sañse rek, montar bu seer, dàll yu rafet, bazin riche, ay mbiram daal lëndëm na. Ndax yéen a ngi bàyyi xel ci jataay boo xam ne lañu fa nekke mooy moom de dama yaakaar ne day jaay boppam, amul jëkkër, ndeyam yorut, baayam yorut, te xew wum dem kenn du ko gën a riche sañse. Waaw, ndax yéen a ngi xalaat ci jataay boo xam ne lañu fa nekke mooy sëñ diw ab dóorkat dong la, ndaw si diwa jur doom ji, diw dañ koy tooñ, diw lii la, diw laa la. Waaw, jataay yi ñu tudd yépp kon nu seeni boroom war a def ëllëg yawmal qiyaam? Mbokk yi, jullit bi warta neenal seen saa, rawatina di ca def wala wax lu koy yóbbe fitna yawmal qiyaam. Temps lu seer la mbokk yi, dara ëpp ko valeur. Ku Yàlla may nga dund benn minute, may na la xéewal bu amul njëg, ndax minute boobee mën nga caa def lenn rekk lu lay Yàlla di tàbbale àjjana. Kon bu ñu yàq sunu temps ci deru sunu moroom, bu ñu yàq sunu temps ci wax lu sunu yoon nekkut, bu ñu yàq sunu temps ci wax lu ñu leerut, bu ñu yàq sunu temps ci sunu bànneexu bakkan. Nu at yi nga dund ci bànneex mën a toll ak lu bànneex ba rëy rëy, boo jàkkaarloog dee rekk fàtte lépp. Mooy li sunu borom wax: immattaanaahum siniina thumma jaahum maa kaanu yuaduun maa agni anhum maa kaanu yumattaun. Dina mel ne mësul dund bànneex. Mooy li Omar Ibnu Abdul Aziz rahimahullah waxoon rek, dane ñi dee ñi ngi ñu tëj ci seeni bàmmeel ñuy rëccu li ñu nekke woon ci àdduna. Ñii dund ci àdduna ñi ngi xiiroo ka ŋaayoo ak a reyante ci li ña nekk ca seeni bàmmeel di rëccu. Ñi dee mënatuñoo delsi àdduna ba mën a jëf lu gën lañu nekke woon. Ñii dund tamit duñu xalaat ci ñi dee ngir mën a sànni fële li ñi dee doon rëccu, te njëkkante seen ak seen temps ngir mën a fàggu lu bari ca la ñee di xemmeem te mënatuñ caa jot.
Mbokk mi, yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.